Day ma nga sargal champion yi ba maar day taali rek. Tribune Sport naan man débloqué na 311 ci ay millions ngir neexalee ko sunu gaynde yi nga xam ne andil nañ ko ay raaya. Les Échos yéene kaay naan man booba day Mamadou Gueye Faye, ancien gouverneur bu palais ci jamonoy Abdoulaye Wade ak Macky Sall, ma ngay wax daal, ma ngay defi confidence moom général ba, ma nga naan Wade ku bëggoon Sénégal la. Mi ngi wax it naka la Macky Sall def ba indiwaat ko ci palais ba. Les Échos naan man ab faux chirurgien esthétique day moo def ay dégâts yu rëy gannaaw bi lañ ko teg loxo. Brigade de recherche bu Kër Massar moo tegati loxo rek ab esthéticien ak agent de santé communautaire ñoo ubbi ab cabinet boo xam ne umu technologie beauté lañ ko tuddee, nga xam ne nee nañ mën nañ la wàññi, mën na la dindil double menton. Bañ laajee borom bërëb ba, mu ne def na stage ba Chine. Soxna si 100 000 la fa fay ngir ñu dindil ko double menton. Neewi kay la ca daal di jëlee. Tribune yéen kaay naan man ca Touba Kër Ngol, wiyel yi ànd ak pédophilie te ñu defoon ko ci 28 ci yeleew. Yéen kaay bi naan man waaje day daan nan ko 20 atu kaso yoo xam ne da koy tëdd lañ ko daan. Libération yéen kaay naan man horreur dëgg moo am cib daara bu Touba la ñu njort ni violé na fa xale yu jigéen yi yëpp toll ci limu 28. Xale yi di détaillé nag naka la waa ji 36 at fexe ba violé leen. Ñee nga naan leen dafa yegg seen kaw, ñee naan eggul seen kaw, da doon frotté, ñee naan dafa doon jël awram di leen ko sexloo. Ndeke ca wet ga am na yeneen xale yoo xam ne ña ngay xaar su kii paree ca sex ga mu jël awram teg ci bu beneen xale bu jigéen bu am 13 at. Ñaaw ñaaw ba maar day taal yi. Xale yi 7 at, 8 at, 10 at, 13 at, 14, 13, 12, ñoom juróom ñaar ñëpp nee nañu maître coranique mënul woon yegg seen kaw. Ay baaraamam la doon jël di ko dugal ci awra xale yi. Ñaaw. 12, 12, 13, ñett yi yëpp nee nañ waa ji da doon riisu seen kaw ba yëg boppam, taqal leen ripp. Ñaaw. Certificat médicaux yi benn bokku ci ak sa morom ci 28 ya. Ñenn ñi moom yàq na leen yóbbu seeni ndaw, ñeneen ñi ay lésion la def ci seeni ndaw, ñenn ñi moom yàqul ndaw ya waaye jege na ko, doon leen jébbal ay saafara wala yor kurusam naan leen bu ngeen lankee lii dinaa leen yàq. Yenn saay sax mu dóor leen dóor yu mitti ngir ñu def la mu bëgg. Victime ya mani la ña ngay wax yu ñaaw ci sëñ bi. Waxit lan moo tax ñeme wuñu woon wax moo dawoon ci bët gànnaaru réew mi moo dellusiwaat ne ñaar ci ay victime seenug yaay ñoo ko tendre piège bii ndax dañoo bëggoon séq ak moom mu lànk ko. Oumou Sia Sadio, juriste chargé des femmes ak protection de l'enfance ci Amnesty, ma nga naan njabootuk accusé ba bëggoon nañ jébbal waajuru xale yi koppar ngir ñu nuppi, waaye waajur yaa ca bañ ba tëdd ca naaj ba ne àtte rek 20 atu kaso lañ ko tëj. Viol gi ci réew mi waxuñu ci de, waaye libe naan man viol sur mineur ak tentative de viol ci koo xam ne dafa vulnérable. Police teg na ñaari nit loxo, benn bi ca Jaxaay la, 31 at, moom lan bett ci bâtiment mu bëggoon violer soxna soo xam ne xelam matul. Yéen kaay bi naan man ca Yëmbal 22 la am, xale boo xam ne 11 la am, xale bu jigéen jàngi woon bay ñibbi mu teg ko paaka, iri ko, violé ko. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm.